Li mu ni lii ak mottali la. Ginnaaw ba ma jugee ci néeg boobee ba jugee Dakar ba àgg Konakiri, daje naag am noon, fekk ma yor ab kaamil, mu ni ma jox ma li nga yor ci sa loxo. Ma jox ko ko di xool bu ubbee lu muy njëkk a gis, waaye la mu njëkk a gis ca kaamil ba moom noon boobee mooy lii: Bashiril munafiqina bi anna lahum adaban alima alladina yattaxisuuna alkafirina awliyaa min duni almuminin ayabtaguuna indahum alizza fa inna alizzata lillahi jamia وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستعزه بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. Ba mu yemee ci lii, xam naa bu wér ca boobee ni lenn li ci moom la jëm, la ca mujj ci man la jëm. Ginnaaw jotaay boobee nga xam ni feeñal na suñuy mbóot, la am jullit bu ñëw ni ma dama bëgg nga dénk ma, ginnaaw bi mu ma joxee teraanga yu bari. Ma ni ko xam-xam yi am njariñ yépp mi ngi ci biir laa ilaha illallahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Daa di koy firil. Booba mi ngi toog ci sama wet. Képp kuy jublu ku dul Yàlla subhanahu wa taala jubluwul lu am njariñ, te bakkanam ma nga koy xëcc jëme ci sawara. Képp kuy jublu sunu boroom subhanahu wa taala te jaarewu ko ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, du def lu dul reccu te dana tàbbi sawara. Ba ma ko leeralee lii, mu sant Yàlla lool, daa di dellu ca fa mu jóge woon, bàyyi ma foofee ca gaal ga ànd ak mbàccar yu bari ya ca nekk. Su ko defee jasaaw sakkoor foofii la yam. Am na diiwaan bu nu dajale bu tudd nii, boo ko xoolee da nga gis xarab yi ci diggante benn benn xët ba ca maanaam xëtu 26.